Ci xasidaam yu tedd yi. Mbaa yëg nga ni ku amul ndimbalal Sëriñ Tuubaa mënu ko yëg. Ku amul ndimbalal sëriñ bi mënu ko yëg. Moo ndax xam nga li tax ma def dëgg dëgg teg kaas bi fii lu yàgg ngay jàng xasida bi, ma tiim ko lu yàgg doog la koo jox. Moo xam nga lu ma ci jubloo, bëgg laa wan ni la dafa am loo ma yàgg a wax. Saa yoo ko waxee rek mën na ndeysaan moom sonal na la di. Tawat joojee laa doon dindi, tey ji laa koy doog a dindi. Ba kaas ba jeexee la tawat ja jeex. Moo tax ma ni la yaa ma fi mujj ngir jàngal ma ko, ndax tawat jooju kenn mënta ànd ak moom ñuy yaakaar ci yow guddu fan. Jeex na tey ci guddi gàccuma barke Sëriñ Tuubaa, jeex na tàkk tey. Man maa la ko wax, man maa la ko wax, jeex na tàkk tey. Ndax jàng nga xasida gi diggante sayyidil awwalina wal axirin, Muhammad ibnul Abdullah ak xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga fi ci diggante bi loo xam ni yell na, yell na nga am loolu. Loolu.